Effectivement, gardien bi nekk fii moo ma woo, signalé ma ko. Léegi bu ma ñëwee gis ko, parce que lii ñuy def ni ay pneu lañ jël cimenté ko, barrer ndox mi pour ndox mi bañ a jàll. Gis ngeen fa ñu commencé ba fii, parce que liggéey bi lii ñu def ni liggéeyu noor la, mais du liggéey nawet, parce que ñoom li ñu koy def ni dañ leen ndox yi day dugg seen kër, te ndox yi dugg seen kër, li ñuy yàq moo ëpp li ñuy def. Loraange, parce que li nga commencé ba Kër Massar village ba yeneen kër yi, xool yii yëpp ngay gis ni ay parcelles la, te yëpp lii moo ko indi. Fatt bi ñu fatt kii bi, ndox mi dematul. Effectivement, bu affaire bi fonction woon normal, jaar yoon, lii duñ ko si dund. Ñun lu ñu dund, parce que ndox mi dematul. Li gars yi liñ defar ñii dañu ay benn bande de groupe boo xam ne ñoo nekk si quartier bi, ñoom ñoo ko def te kenn yëgu ko, parce que dañ ma ko signalé, ñëw xool. Moo tax ma woo Aldo, moom mu ñëw xool. Mais gis nga lii, si doon ndox mi ngi jàll et puis bassin bi dafa war a continuer. Bu continuer woon, lii duñ ko am, problème bi duñ ko am ba Kër Massar village ak yeneen cité yi duñ ko am. Yàq moom moo gën a gaaw dafa, parce que li xoolee ni chantier bi, parce que gars yi liggéey na fii 2 ans, ñuy yàq ko même pas 2 jours.
Waaw, comme ni ko sama rakk bi waxee, Jibi Wade, ma di ko gërëm. Man la Matar Diop, jaraaf département Kër Massar. Comme ni ko sama rakk bi waxee, Jibi, ma di ko féliciter, puisque moom moo ma alerté le mercredi, na ma: "Grand, dañu bloqué canal bi." Ma ne ko: "Non, loolu Jibi mënul ne." Ma ñëwal sama bopp ànd ak moom. Mais liñ fi gis, ça dépasse l'entendement. Mooy ñun mënuñu xalaat ne nit mun na dugg ci canal boo xamee ne ça fait 4,50 mètres de large sur 1,50 mètre de profondeur, ñu def fa ay briques, bloqué ko ba ndox mi jógee quartier Kër Massar village yi, di jógee Parcelles Assainies unité 14, unité 9, jaar dégg ma kërëb kër, war a ñëw ci sortie bi. Ay nit délibérément ñu bloqué ko. Ñun nag def nañ suñu devoir en tant que citoyen et responsable. J'ai pris mes responsabilités, avisé qui de droit. Gendarmerie ñu ngi def seen enquête, du mu ci dugg, kooku liggéey gendarmerie la. Avisé nañu préfet, sous préfet, le ministre Omar Gueye. Li ñu mënul concevoir mooy état débloqué autant de milliards pour soulager les populations de Kër Massar ci projet 1 bi, ñu ñëw yemaleel ñu canal bi fii. Fii du sortie bi, fii du lac Mbëbës. Lac Mbëbës mi ngi nekk à 500 mètres gannaaw tool kaw Samba. Fii ngeen di gis ni mun ngeen ko jël direct, ay lotissement ñoo fi nekk. Lotissement Medoune Dia mi ngi fi, lotissement Thierno Mbaye mi ngi fi, bu Dieng mu ngi fi, bu Kaw Samba mu ngi fi. Te loolu yëpp lotissement yu nu autorisé la au temps de Daour Niang Ndiaye. Tey bi canal bi ñëwee fii, c'est la impact lotissement yooyu yëpp. Liñ dul mën a concevoir mooy citoyen de fajal boppam. Lii nag dafa nekk loo xamante ne si tey nit ñi mënuñu koo bàyyi mu jàll, mënuñu ko seetaan. Soo demee Fass, am na bassin. Nga ñëw Mumbai, am na bassin. Quartier Ngone Wade am na bassin. Ñaar yoo xamante ne si tey boo demee ñax maa nga fa ci biir. Loolu aussi obstacle la, war nañ ko wax. Société bi nga xam ne moo réalisé projet bi, muy CSE, li ñu waroon a def defuñu ko, parce que dans le projet dañu waxoon ne Mbëbëse dañ koy protéger, mais lac bi bu feesee, bu ndox mi demul, du déclencher pour dem géej. Li grand serigne Ablaye Makhtar Diop wax barka démb Kër Massar man lay noté, c'est une réalité. Mënuñu am lac bu toll ne lac Mbëbës, ñu def fa autant de milliards pour def fa pompage muy dem géej, te usine boobu ndox ma demu fa. Lan moo tax ndox ma dem fa? Mooy diggante déversoir bi ak lac ba, ndox mi demul parce que dañ ko bloqué. Lii nag nga xamee ne tey moom laay remercier xale yi, mooy ce sont des jeunes de Kër Massar yu volontaire dugg ci ndox mi ak risque yëpp, sans protection. Tey lii moo ñu fi indi. Defuñu ko pour Massamba ni Mademba, dañu ko def en tant que responsable, ànd ak suñuy jarbaat ak suñu doom pour dindi ko. Tey mooy suñu deuxième opération. Projet phase une bi, fa ñu waroon na àgg fa. Dama ne la ADM laay interpellé ak CSE bi nga xamante ne si ñoom lañ joxoon liggéey bi. Un chat, je l'appelle un chat. Fii ñu def sortie bi du sortie bi. Fii ay terrain waa Kër Massar la, ay lotissement yu ñu autorisé la. Tey impacté na mboolem ko amoon fii terrain. Lac Mbëbës du fii, lac ba mu nga à 500 mètres. Man mi di wax yu am naa fa tool 5 hectares, ndox mi nangu na ko. Population yii ngay gis ne tey am fi seen i kër, Kër Massar lañ dëkk. Ñoom mi ndox mi impacté na leen. Kon tey dañuy wax au nom des populations de Kër Massar, di interpeller état ci lii. CSE bi doon def liggéey bi, àggalewuñu seen liggéey, kon projet 1 bi des na.